Free Fari, ah, ça va?
Brode.
Tout se passe bien?
Ça va bien, alhamdulilah.
Keroog dama nekk sama kër.
Waaw.
Di kii ak boy yi, yéeg mooy yéeg kii bi. Tëb bi yéeg wàcc.
Traction.
Waaw.
Ndekete booy yaa ngi may filmer.
Ndax doon yëkkati ay pompe?
Ah.
La xewoon?
Ñoom Jean Claude, sama waa kër yi xala.
Waaw.
Man ma di teg caméra di man yëgu ma ñu ngi may filmer.
Waaw.
Ma yéeg kii, jékki-jékki naan sama xel mag du mbege.
Ñaata yoon nga yëg?
Non, non, c'est pas important. Xulil ma naan mag du mbege. Lii wóorul.
Sama micro, s'il te plaît.
Ah, lii takk na de. Ma ne leen lii wóorul, ma bàyyi. Ne leen bàyyi leen ma kii ci flexion yi ci suuf.
Mais nag xale yi war nañoo xam ni.
Non, non, ba pare.
Buñ taseeg yow ci
Ba pare di ma filmer quoi, di.
Doo seen morom de.
Waaw, di dugg ak man fenn foo xam ne, ah, am na yoo xam ne.
Da nga mën a football sax, doo morom.
Waaw, loolu Yàlla dogal na ko, waaw.
Loolu la Yàlla dogal.
Mais da nga dellu xale, comprendre ma, yaa mel comme 18 ans. Lan la secret bi, lan la?
Madras, Beverly Hills.
Déedéet, du loolu kese, am na leneen. Nga sol kay marque la, xam naa loolu, waaye leneen.
Jamono ci jamono ci jëm, fàttaliku rek, fàttaliku rek. Kii kilifa bi fi mu nekkoon baax na de.
Nekkoon neex na de.
Waaw.
Waaye loolu da koy Dugalaale madame Yacine Fall mi tontu l'ambassadrice de la France rek.
Mais foofu du fa dugg.
Dalal ak jàmm ci émission bi, bonne arrivée.
Rus naa sax.
Yacine Fall, lu mu wax ambassadrice France?
Tari leer.
Na yam ci li nga xamante ni mooy diplomatie, te que ñoom justice sénégalaise def nañu lépp li ñu war a def, à savoir yónnee lépp luy dossier pour extradition boobu noonu mën a am, malgré que ñu ngi leen di laaj ay complément de dossier. Nee nañ nag dinañ ko yónnee, waaye lépp li ñu waroon yónnee, ñoom yónnee nañu ko ba noppi.
Waaw, xam nga kii Baye Fary, ci pédagogie, suñu baay yi nga xam ne ay professeur la ñu woon, dañu wax naan li mbir ba xewee, ba si waxee ba bala ngaa addu, del wax toujours lan la.
Looluy dëgg.
Même bu la leeree sax, laajteel lan la, ndax am na koo xam ne bokk na si jotaay bi, amaan na soxla na xam lan la.
Xam, absolument.
Sunu yaay bi Fall, nu ngi kaa nuyu bu baax, moom dafa baax sax. Gis nga nguur gi dañoo baax.
Ci la.
Nguur bu bees bi baax nañu, yaru nañu. Billaay.
Ci naka?
Mais est-ce que xam nga ni état wu Sénégal dafa waroon woo ambassadrice su République française? Xulil, woo ko. Woo ko, déglu ko. Ne ko mais nag laata ambassadrice su France dafa am lu xew.
Muy lan?
Xam nga ku nu tooñ. Ma wax ko fii, ma baat sa kaw. Ka bëgg ak ka bañ, ka mu neex ak ka mu neexul, ka nangoo ka nangul, Juuf. Ka si ànd ak ka si àndul.
Wallaay ndeysaan.
Est-ce que yéen di ngeen toog télévision française 1, TF1 wala France Télévision di gis ambassadeur u Sénégal wala africain ñu koy teg plateau prime time muy toog di wax ci dëkk bi?
Mësta am de, man sax mosuma kaa gis.
Amul. Ñun radio télévision sénégalaise mi ngi maram, maa ngi laa nuyu, di nuyu bàyyi àlle kilifa yi fa ne. Du yoon. On a toujours eu ce complexe mais fallacieux de toujours l'ambassadeur de la République de we don't care about.
Yeah, we don't give a damn about it.
Merci.
Yeah, Definitely.
Eh waay.
Waaw, jërëjëf Diouf.
Lu ngeen wax nii.
De mënta ne duñ ko répété nag.
Waaw, rab day leen bàyyi xel.
Duñ ko répété.
Boo ko répété ba xale dagg ko def.
Non, waaw, wóorul sax.
Waaw, day leen bàyyi xel, responsable.
Dëkk bu njiit bi amee fulla, bu njiit bi amee personnalité, ña ko jiite bu ñu amee fulla, waa dëkk ba seen dund day normal. Yow yaakaar nga ambassadeur France bi toog télévision russe di wax wala Allemagne?
Man Poutine.
Waaw, toog naa non kii la. Comment il déstabilise li ñu doon waxtaan ak yenn kilifa yi, comment ils font pour déstabiliser dëkk? Li ñuy commencé, xool leen ambassadrice su France bi, qu'est-ce qu'elle fait? Day dem seeti Modou Lo, dem seeti Modou Gueye héritage, dem seeti Pa Assane, dem seeti kii, c'est-à-dire day dugg, day fouler au pied, di dugg ci race, c'est-à-dire fa nit ñi ne.
Toi, tu as remarqué.
Oui, fa nit ñi ne lay dem dugg. Bu fa duggee nag ne faax nag nit ñi nag, ñun suñu classe gi. Waaye man Ah, man ambassadeur France moo ñëw ba sama kër, complexe boobu dafa ñëw ba sama kër.
ñoom, jël influence.
Mun di 44 paya paya waga waga tatatatata, parce que lan, c'est une faiblesse qu'on a toujours bu ñu mës a enduré depuis esclavage. Tubaab nit ñu mës a naxee, gis ni ñu doon naxee ci ay miroir sunu maam yi. Noonu lay continuer di nax de.
Aujourd'hui, nous sommes en 2000 lan 25. Tey la ban date?
Tey le 16 décembre.
16, 16 décembre.
1 plus 7 égale 9 wala 1 plus 7 égale 8. Tey le 16 loolu nga wax.
Waaw.
Waaw.
Quand on nous dit que en Chine ci tey ñu ngi préparer former 7 millions d'ingénieurs, li ñu kilifa yi di xamal, 7 millions d'ingénieurs, la France en prépare 150 000 ca lañ ñu wax. Ñun Sénégal non, ñu naan ñu ambassadeur République française nee na ñun kan la noo jóg, kan la noo départ. On a l'une des plus grandes écoles de formation d'ingénieurs en Afrique, École polytechnique de Thiès, créditée même sur le plan mondial à un niveau boo xam ne yenn école française yi àgguna fa ci xam-xam. Nu toog fii rek nii, ñun bëgg ko kal fii ambassadeur de France, République diw kii. La radio télévision sénégalaise dans son attitude pose problème vis-à-vis de ñun suñu bëgg a egg ak fi ñu jëm ci contexte bii. Benn moo tax suñu yaay bi la mu ko wax noonu, yow yaakaar nga mais booba kii daf noo yeb sax. Waa daf noo fonkul dara. Mais nag il faut que état wu Sénégal bu parvenir à faire partir tubaab yi ci sunu terre yi fii, il faut que loolu egg benn niveau bi. Yombul nag, parce que lañ doon wax la dernière fois.
Mais tu n'as pas arrêté d'alerter. Fi base yi nga xamante ne base française yi di jóge, nga ni ñoo ngi dem waaye du ñu bàyyi.
Waaw.
Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon fa, ñi nga xamante ne ñooy patronat bi ca France invité woon ko, mu yëkkati ay kàddu comme si da leen di tendre la main pour ñu ñëw.
Loolu moom, loolu dama lay wax.
Waroon la jaaxal, mu jaaxaloon la ci jamono jooju, nga ni waru
Et j'ai jamais été d'accord, c'est ma ba tey.
Nga ni France ci taxawaay bi mu taxaw mooy li ñu ko fi génne neexu ka, waaye dina fexe ba uti pexe ngir mën a am foo xam ni
Pareegul ak ñun de fi mu nekk nii.
Ba tey ñu ngi ci logique boobu.
Mooy ruube li xew nii ci réew mi, coow yu bëri yi xew nii, yi ñu dal nii, ñii di mer fii, ñii di kii, moo ne ci suuf di moo yore suñu téléphone. Ku yore suñu téléphone?
Ñoo ma de, dëgg la de.
Ku yore suñu ndox?
Ñoom.
Sabrina Soussan du moo jiite groupe Suez?
Oui.
Ala jigéen ab tubaab kulil noo yor suñu lépp. Léegi nag ñun suñu nguur bi foog mu dem ak tact, gérer naxante. Tey jii nii la haute commanderie tubaab, bu ñu ko waxee nag kilifa yenn yi dinañ ñu xoolaat ne bon bo bokki bët la haute commanderie. Bu gisa bu soldat yi demee te haute commanderie bi demul, ñu ngi fi ba tey. Te malheureusement haute commanderie boobu dafa am accès ci yu bare. Est-ce que sax ca diggu palais ba sax newu fa faax? Est-ce que loolu question la, affirmé wu ma, parce que c'est important ñun ñuy xam loolu. Comme on parle de souveraineté, gis nga réew mi fi mu toll nii, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Te nag ñun ñoo catu fu ne. Man démb laa gis tubaab yi blessure Assane Diaw bi, mais tubaab yi mel ni ma naan ay lii daal kii coow li Yàlla na ko jikk, Yàlla na jik Sénégalais yi topp suñu équipe beeg suñu kii bi. Yàlla moo barkeel naatal suñu réew. Ñun ñi fi dëkk nag, ñun ñoo réeree loolu. Moo tax coow waruñu, moo tax dañoo war di ànd ci kaw dëgg nag. Moo tax waruñu warante, waruñu warante. Waruma xool Diouf fii ci plateau bi fii waxtaan ak moom ba pare ca ginnaaw ma wax lu bon. C'est capital, gis nga fii.
Mais ça a toujours été le problème des Africains.
Oui.
Bu ñu xoolee.
Warante bi.
Colonisation ba léegi. Ak nit ñu ñuul ñoo daan jaay nit.
Di war seen moroomu nit ku ñuul. Mu jur li mu jur. Loolu cette jeunesse là ak ñun ñii dañu war a xar tànk tubéy ba du am. Mooy ñu njiit yi ci kaw di ñi ci suuf di keneen ak keneen. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Seen sunu yaay bi Yacine Fall, lenn li ma gën a neex ci moom nag, moom am na témérité. Am na témérité. Moom lu coow li bëri bëri dana wax fulaam. Mais sunu nguur bi, président de la République, ñu wax ko fii, wax ko premier ministre, wax ko gouvernement bi, seen fulla ak seen fayda moo leen di yàggal ci nguur gi, incha Allah. Bu nu sàgganee nag ñi nguur yi fi jotoon jaar, boo xefee du ñu yàgg ci nguur gi.
D'accord.
Waaw.
D'accord, dans la deuxième partie dinaa ñëwaat ak yow. Jërëjëf Seck. Alors jaajëfal leen bu baax a baax a baax. C'était la première tasse de café pour démarrer cette émission. Dañuy ànd ak la régie, observer la page de pub et revenir sur le plateau, ànd ak yéen ci li nga xamante ne.